أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki soppi nabi Imam Hamady Ndiaye, maa ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp ginnaaw ba ma sante Yàlla julli ci Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Yàlla mi nga xam ne moo ñu may ñu yeewu ak jàmm, ñu ngi koy ñaan may ñu yendoog jàmm, ñaanal ñi fi tawat, ku ne looy yëg sa yaram métit, Yàlla na ko Yàlla saafara. Waaye xale yi nga xam ne ñoo ne ci daara yi, Yàlla na Yàlla ubbi seen xel balañ fay joxe ci ay leçon ñu dugg bu baax, macha Allah. Ñiy tukki ci kaw ak ci suuf, Yàlla may leen ñu àgg ci jàmm, fekk foofu jàmm, ñu biseeg jàmm. Di ñaan Yàlla ñi wut liggéey, Yàlla na Yàlla may leen ko, ñi ko amagul Yàlla may leen ko, ñi ko am Yàlla saxal leen ci. Waaye di ñaan Yàlla ñi amagul njaboot Yàlla may leen ko, ñi amagul borom kër Yàlla yombalal leen ko, ñi amagul soxna Yàlla yombalal leen ko. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal macha Allah ñi nga xamante ne ñoom ñoo ne ci àll bi, ñi di sàmm, ñii di béy, ñii di napp, yal na Yàlla may leen jàmm foofu ñu mën a ñibbisiwaat. Ñi génn àdduna yal na Yàlla yërëm leen, xaral leen yoonu àjjana. Yal na Yàlla saxal ñu ci lislaam, ñi gën a bëgg yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla musal ñu seytaan, ñu mën a joxe suñu julli juróom ci waxtu wa. Ñu koy ñaan borom bi subhaanahu wa taala. Waaye di nuyu ñëpp, di nuyu soxna Adama Badji bi ma fekk ci bunt bi, di ko wax ne vidéo yi am na solo macha Allah, ñu fiy joxe yëpp am na solo, ci njàngale gi rek la bokk, ci daara ji la bokk, ñu koy rafetlu bu baax macha Allah. Imam Malik ñu ngi lay ziyaara ci ñaan yi, Alpha, imam Alpha, soxna Ibrahim, soxna Fatou ak Ibrahim ñing ak ñëpp daal ñuy wàcc si fii, kilifa yi, yal na Yàlla defal leen jàmm. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, tey jee ñu ngi fas yéene dugg ci li nga xamante ne mooy ñaareelu ponk ci lislaam. Moom la yonent bi mujjee joxe, moom la mujjee jox Sayyidatuna Aïcha. Te boobu de ci at demee ci alxuraan bari na lool, balaa Yàlla di tudd azaka di fa tudd koor ak aj Màkka, julli lay njëkk a taxawal ba pare. Ndax la tax Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkaane julli du hasard. Yee ay maye rek la, bu la ko Yàlla mayul dalay wàcc. Asaka alal boo ko amul doo ko génne, la nga ko war a génne boo ko amul doo ko génne. Woor boo wérul doo woor, aj Makka soo amul la fa yóbbu doo dem. Waaye nga gis ne julli am julli ñàkk julli, am alal julli ñàkk alal julli, am paasu màkk julli ñàkk am paasu màkk julli, woor julli bañ a woor julli, julli rek moo am loolu moom ndax du hasard. Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mujj koo dénkaane ci dundam, jox ko Sayyidatuna Aïcha ne maa ngi lay dénk julli, du hasard. Ba pare ne def leen ko nag ni ma koy defee, sallu kama raaytumuni usalli. Lu tax waxul zakku kama raaytumuni uzakki? Lu tax yeneen yi waxu ko def leen ko ni ma ko daan defee? Parce que xam na ne yooyu mbir la yoo xamante ne comme ni ma ko waxee, di azaka, woor, aj Màkka, bu la Yàlla mayee nga dem, bu la mayul doo dem. Waaye lu tax waxul def leen ko noonu, mais lu tax mu ñëw mu ne julli daal def leen ko ni ngeen ma ko gisee ma koy defee? Kon du hasard. Bare na fu Yàlla waxee ne balaa muy wax zakat da ngay wax mu ne aqimu salaat, dee leen taxawal, du dil taxawal julli, del dil taxawal julli day mel ne benn, mais dee leen koy def. Kon mooy wane na wér def ko, wére di def ko. Moom julli googee bari na ci alxuraan fu muy indi, balaa muy indi azaka julli lay njëkk a wax ba pare. Loolu jar naa bàyyi xel bu baax. Mu am ni ko yonte Muhammad sallallahu daan defee moom julli googu, ku génn bu ñu génnee àdduna ba taxaw ci korom borom bi, bu ñuy dekk rek jox nañu suñuy livre, ubbi leen, bu ñu ubbee première page moom la ñuy fekk mu ne ñungu ñu ŋaaral Ci sa bët fees dell di écriture bu rëy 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 ne as-salaatu, mi ngi nii julli. Ak julli, waaw, julli, waaw. Moom daal bu fekkee ne daal baax na, Yàlla ne duñ la laaj dara, waaye bu baaxul dañ lay laaj lépp. Lu tax mu ne julli, macha Allah, ku ko taxawal taxawal nga lislaam bi, ku ko màbb màbb nga lislaam. Man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man tarakaha faqad taraka diin. Te wax na ahamu min arkaanil islam encore, dégg nga. Ne moom daal mi ngi nii, ku ko taxawal taxawal nga lislaam bi, jihaad nga boo lislaam taxaw, ku koy def, waaye képp ku ko bàyyi màbb nga lislaam. Allahu akbar. Kon du hasard li nga xamante ne position bu ne rek mën nga ko def, mën nga ko jullee, position bu ne mën nga ko jullee, waaye def ko ni ko yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaatu na lool ci liñ ci mën a wax. Kon nag mi ngi noonu, nit moo koy defal boppam, kenn du ko defal nit, xanaa nit dee, xanaa borom doomu aadama bi daan julli génn àdduna, ñu mën ko koo defal, jullee ko yóbbu ko. Waaye bu dul loolu, ku ne yaa koy defal sa bopp, amul yóbbaaleel ma géew. Toog fële naan jullil ma tisbaar, tàkkusaan, timis, amul, yow rek la. Def ko ni ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan defee, muy médicament boo xamante ne boo koy def, iñaan ak soxor, iñañesi yi bon yeeg yëpp danga koy bàyyi, ndax moom inna salaata tanha anil faxshaai wal munkar, waaye wala zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasnaun, sadaqallahu alazim. Nee na médicament la boo xam ne daal ku mu xas ba dugg sa yaram, chronique na si sa yaram bii, luy bon daal sore na la, iñaan sore na la, ñàkk yërmande sore na la, naafeq sore na la, jaxase sore na la, jëw sore na la, lekk àllu jàmbur sore na la, digle lu bon sore na la. Soo ko bëggee defit mu ñëw taxaw ne la bul defa, bi du sa cër, julli rek nga koy amee. Mbokk yi, jaar nañ ci njàpp ba pare. Waxtu julli juróom lañu. Wax naa ko, booy dem da nga koy gàddu di ko yóbbaale si say baaraamu loxo, say baaraamu tànk, même say cër boo leen doon compter rek, xes essayé nga compter leen ñoom ñëpp, julli juróom di nga ko fa génne. Sallallahu alayhi wa sallam bu mosaana jàpp ba pare, bu dee fajar yeewu na, day def ay naafila, macha Allah. Fajar jotee mu julli ñaar rakka fajar. Ñaar rakka fajar yooyu, fatiha loo ci jàng baax na. Fatiha, qul yaa kafiruna, fatiha, qul huwallahu ahad, wala fatiha dong boo ko mënee baax na. Dong mën nga julli moom fajar. Lan moo lu des? Bu dee góor nga demal jàkka ja, bu dee jigéen nga, boo am na place jigéen, demal jàkka ja. Ngay raam nag di dem, gumba ñu lay wommat demal. Maa la ko wax de. Waaw, moom de moom rek la. Ndax la waral loolu mooy am na fu ñu koy defee ji, mooy fi nga xamante ne mooy néegu Yàlla ba. Moo ne wa annal masajida la wax, wa annal masajida, néeg yi ngeen di tabax di du tuddee ko jàkka, bu leen ko tuddee kenn, man mii sama néeg la. Su ngeen fa duggee kat, wax leen fa samay mbir, bu leen fa wax waxu keneen. Allahu akbar. Kon nag boo demee foofu, nuyul jàkka ji ci heure nuyu. Boo julliwul fajar, jullil fajar, xaar imam bu ñëwee nga julli ak moom. Bu dee ñëwul, yow dong yaa war a julli nag, nii nga koy defee. Sol nga lu baax, lu jot te fat, rafet lool. Yow sa bopp nga rafet, yow sa bopp rafetal. Naay sal laa wax, rafetal yow, setal, xeeñal xet gu neex, solal yére yu rafet, macha Allah. Far ngay jublu? Xibla muy penku. Lan ngay wax? Liqaam nga, baat yaa ngi nii: Allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala alfalaaxi, qad qaamatis salaatu. Am na koy wax ñaari yoon. Qad qaamatis salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa Allah, sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li xam la ñuy yem, incha Allah. Bu ñëwaatee, incha Allah, ñu yokk rek. Yal na Yàlla may dégg ak topp. Ñu ngi ziare ñëpp, di fa ziare ñëpp, di ñaanal ñëpp, ñëpp jàmm. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin, wa axiru daawana alhamdulillahi, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.